Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu mbokk yi, di leen siyaar. Ñëwaat nañu ak yéen ci seen vidéo yi nga xam ne dañ leen koy defal saa su nekk. Voilà, seen histoire, ndax histoire moom buñ ko waxee rek mooy histoire boo xam ni dafa am ci moment bii ñu toll nii, ci jamono bii ñu toll nii, am ci société bi day am. Voilà, na mu amee, voilà, nañ ko gisee, ñu jox la ko nga traité ko. Wala histoire boo xam ne ni weesu na ay nit a ko dund, wala histoire boo xam ne nii, voilà, nit dund na ko ci jamono bii ñu toll nii. Moo tax saa su nekk rek, saa su nekk yooyu leen di indil. Nga xam ne heure bu ñu waxee ci benn histoire rek wala ci benn vidéo rek, dafay am nit ñoo xam dañ naan lii moom am na moom. Voilà, amoon na ci gox nangam sangam. Voilà, bii ñuy bëgg a indi nag mi ngi dox ci diggante baay ak doom ak xarit ak xarit. Voilà, baay bi maam am na alal lool, doom ji gis na ni baay bi am na alal waaye gisul dara lu muy liggéeyee. Voilà, nan la def ba am alal? Daa def sacrifice. Ngeen gis ko noonu ci image yi. Voilà, doom ji nag day amub xarit, waaye doom ji day jàng, waaye aywa moom ak xarit bi kan ci loolu lañ bëgg a dugg. Bala ñuy dugg rek ci vidéo bi, dañuy nuyu Ibrahima Mbeng, voilà, professeur mathématique Moussa Mbeng, di nuyu Pape Morlo professeur, di nuyu gaay yëpp kan aywa. Waaw, histoire baa ngi noonu kan. Kaba mi dafa ñëw wala dafa xàmmee rek gis baayam te gisul yaayam. Yaayam nag gaañu na. Voilà, histoire bi nag triste. Voilà, aywa, Kaba li muy dund, mi ngi jàng, waaye moom ak papam rek ak benn tantam ñoo nekk ci kër gi. Papa ji nag am na xaalis lool, voilà, bëgg na ko nag lool, waaye Kaba moom li ko jaaxal mooy daal xàmmee na, gis na papam daal waaye gisul yaayam, te papam ku am xaalis la. Voilà, kon Kaba mi ngi noonu day jàngi di wàcc di ñëw ci kër gi, waaye papa ji bëggu ko lool. Waaye ñu gis ni Kaba dafa am xol bu naqari, xol bu metti, parce que li ko jaaxal daal mooy chaque jour bu demee ci école bi dañ koy wax naan ko: "Kaba, yow sa papa ni mu baree xaalis, wala Kaba yow ana sa yaay?" Wala ñenn ñi naan: "Ñun xam nañ sa histoire papa." Xam nga loolu dafay am ñoo xam dañoo dëgër fit, wala dañuy dugg ci vie privée jàmbur te xamuñu ci lu bari. Waaye loolu yëpp rek mooy am na ñoo xam dañoo xaw a iñaan wala xaw a soxor. Voilà, bu ñu gisee nga nekk ak sa papa, gisuñu sa yaay, seen xel day ñaaw. Voilà, lu ne dañ koy wax, voilà, lu ne dañ la koy wax loo ngir décourager loola, ngir rek dëddale la ak sa papa. Waaye loolu yëpp rek nga gis ni Kaba xaritam bii chaque su saa su nekk moo koy dugal ci ay looxur. Voilà, parce que mi ngi naan ko: "Voilà, sa papa dëgg la am na xaalis, loo bëgg dala koy defal, moo lay fayal njàng ak yëpp, waaye gis nañ ni njàngi moom nekkul ci yow, am na leneen lu nekk ci yow te nga ñoo wax rek." Voilà, bu ko defee Kaba ci boppam moom it yullee yulli yulli rek, maanaam dafa am ñoo xam ne moom daanaka man mënuñoo denc ay secret. Voilà, gis na ne nag papa ji moom daanaka kër gi moom ñoo fi bokk nekk, waaye bu nekkee ci kër gi ak moom sax du gis ni dana def dara lu baax daal. Voilà, ci benn ruqam daal lay nekk, lam fay def moom kenn mënu koo xam, ndax néeg bi muy nekk, voilà, nanguwul kenn am fa accès. Voilà, loolu la xarit bi di waxtaan ak moom, waaye xarit bi moo koy dugal tamit ci ay musiba yoo xam ne ni moo tax xarit am na ñoo xam ne dañ lay toppee intérêt, am na ñoo xam ne dañ lay topp ngir doon sa xarit pour iñaane la, am na ñoo xam ne tamit, voilà, dañ lay topp ngir yàqal la, waaye danañ fexe ba wane ak xarit, te xarit moom yombul. Moo tax xaritam bii moo koy dugal ci yoo xam ne nii musiba naaru lay la. Kon Kaba ngi noonu. Voilà, Kaba day doxantu sax ci lii fleur yi, lii di jardin yi, voilà, di wax ak boppam, di xalaat. Parfois mu dugg ci àll bi, parce que daanaka mën naa ne daal moom ak papaam ak tantam bi mu nekkal ci kër gi. Papa ji am na xaalis, waaye papa ji gisul fenn fu muy xëyee ko gontu. Voilà, te ñenn ñaa ngi naan ko: "Voilà, yow sa papa, ngeen baal ma, moo rey sa yaay parce que sacrifice la def." Gis nga ko, bu demee ci école bi loolu lañ koy wax, naan ko: "Sa yaay, sa papa ko rey." Voilà, parce que lépp fi la ñu fekk comme nit ñi rek, parce que am na ci ay nit ñoo xam ne dañoo dëgër bopp. Voilà, te dañoo dëgër fit. Voilà, nekk ci ay histoire jàmbur ak tamit nekk ci ay vie privée jàmbur.
Maanaam di traité ay cas, loolu moo leen neex. Waaye loolu baaxul, ku koy def na ko bàyyi. Voilà, moo tax nga gis ni Kaba moom ak papaam ñoo nekk. Voilà, papa ji man ci moom lu nekk. Xam nga rek, voilà, ñu baree bari dañuy wax ne maanaam nit ki nga xam ne dafa def sacrifice, voilà, bu fekkee dafa am famille, dafa am doom yoo xam ne moom moo koy gën a neex, dafa am doom yoo xam ne dañ koy neex. Waaw, nga gis ni Kaba moom, voilà, ginnaaw bi nga xam ne xarit bi waxtaanoon nag moom, xarit bi da ko wax ne ko sa papa mii ni mu def ba am xaalis, yow mën nga koo def ba am xaalis. Da ngay seet de, xale boo xam ne demagul fenn, xale boo xam ne demagul fenn, wala toll ci buntu àddunaam di jàng, yoonam nekkut ci leneen lu papam def, ndax moom xale la, mi ngi jàng. Waaye chaque jour, saa su nekk rek, ñi naan sa xarit la di la jege, ñenn ñi bu nungoo doon sa xarit, sa papa am xaalis a tax pour ngay mën a comp ci xaalis bi di leen jox. Voilà, ñenn ñi bëgg laa iñaane, yàqal la, dox sa digganteeg sa papa. Loolu am na ci société bi. Voilà, am na ay xarit yoo xam dañ lay jege si ngir yàqal la. Voilà, moo tax Kaba loolu jaaxal ko, day dugg ci àll bi parfois sax affaire bi ak wax jeeg bu demee école ak li tax muy dugg ci àll bi. Gisoo buy dem ci àll bi sax saagam lay boot, parce que parfois day tàggoo jàng ji école te du jàng ji, parce que dafa am méttitu xol. Voilà, yu baree bare daal mi ngi stressé, mi ngi stressé ci boppam, maanaam daal mi ngi xalaat, moo tax muy dugg ci àll bi. Parfois sax méttitu biir la koy dikkee, parce que dafa xaw a métti, parce que yi muy dégg ci école bi liñ koy wax, loolu dafa nekk loo xam ne nii mënu ko woyaale quoi. Moo tax muy faral di dugg ci àll bi di xalaat, voilà, nan la war a def. Voilà, xam nga dafa am ay façon nit yoo xam ne nii, voilà, yenn xalaat yi bu nekkee seen bopp rek dañuy bëgg di wéet. Voilà, ndax duñu am kenn kuñ mën a waxal, parce que ñi ngay jege di wax ak ñoom dafa mel ni dafay mel ni ñooñu liñ lay wax bokkul ak yow li nga bëgg. Voilà, te boo xefee sax ñooñu mën na laa dugal ci musiba. Waaw, Kaba nag li ko xaw a jaaxal mooy kër gi, xam nga kër gi daa bakkane. Voilà, comme nag ñi ngi koy topp naan ko voilà sa papa, voilà, moo rey sa yaay, moo ko sacrifice. Voilà, loolu dafay des ci boppam ba maanaam bu guddee bu nekkee ci kër gi sax day gént di tiit di jóg. Voilà, parfois noonu loolu daf koy janeeree, parce que loolu wax la bu diis boo xam ne nii boo àndut ak maîtrise dëgg mën na laa sonal. Xam nga société bi tamit am na ci ñoo xam ne nii loolu lañ man, dañoo mën di tiital ay nit, di wax loo xam ne nii maîtriser wuñ ci dara. Voilà, di loolu yëpp rek ak iñaan ak soxor, ndax doomu aadama moom bari na ci ñoo xam ne nii dañoo xaw a iñaan, bu nu gisee rek nga am foo toll. Voilà, loolu moom ñu bari dañ koy dund. Moo tax Kaba day tëdd ba guddi tiit jóg, ndax xam nga mooy li ma wax rek, li nga xam ne saa su nekk rek ñu ngi koy dëkkal ci ay noppam, loolu métit lay doon ci moom. Kon nañuy moytu ko bu baax a baax ñi leen di jige. Gis nga ko. Waaw, ba tey rek nga gis xarit bi, ndax moom ki nga xam ne nii dafay waxtaan ak moom ay vie privée, wala xarit bi moo koy influencé di ko dugal ci loo xam ne voilà, nga xam ni parfois kër xarit bi lay dem sax fanaane fa, bu guddee ñuy waxtaan. Voilà, man nan laa war a def, parce que vraiment man sama kër papa gi sax bu ma fa nekkee bu guddee dafay mel ni rek dafay am lu may yeenaan ma jógal. Voilà, damay tiit, moo tax ma faral di ñëw ci yow pour waxtaan ak yow nan lañ mën a def. Gis nga xarit bi dëgg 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 du xarit, parce que xarit boo xam ne nii lim ko nar a dugal ak ci musiba yem ak musiba yi nga xam ne moom la koy wax, voilà, ak li nga xam ne ay dalila moo koy wax, loo xam ne secret la, mënoon na koo denc, même bu ko xamee mënoon na koo denc, ndax xarit loolu lay jëriñ. Boo xamalee sax xarit loo xam ne nii ndaka su dul noonu la, boo ko waxee mu am problème, da nga koy denc, doo ko wax. Waaye léegi xarit léegi daanaka bu ñu xuloo rek, voilà, yaa ma gën a xam, ñuy xastante ka weerante. Waaw, gis nga ko bi mu fanaanee kër xarit bi ba bët set, xarit baa ngi koy kokkali di ko ree naan ko démb man xaw ma lu may nelaw, ndax da ngay tëdd ba guddi ngay jóg di tiit di woo sa yaay, wala naan lan moo nekk ci néeg bi, bàyyi ma.
Yooyu nekk loo xam ne nii man daf ma jaaxal, moo tax man démb dama yàkkamti woon bët set jot. Voilà, xarit bi nag bi muy wax ak moom faale wu ko, ndax Kaba mi ngi ko wan ginnaaw. Wala wax na lu yàgg di ko ree waaye faale wu ko. Xarit bi nag dafa jàpp ne maanaam Kaba li mu doon def noonu moo ko tey, waaye tayu ko. Lu muy gént la, lu muy gis la. Moo tax am na ci yenn xaalis yoo xam ne nii bu ko sa papa amee moom daanaka da nga tiit. Voilà, parce que àdduna bi léegi dafa am ñoo xam ne nii alal daf leen a jaral lu nekk, lu nekk sañ nañ koo def. Waaw, gis nga ko bu ñëwee école, mooy li ma wax rek, gis nga ko moo xarit bi ñu ngi discuter foofu quoi, naan ko man vraiment li ma gars yi di wax fii moom vraiment neexuma, voilà noo ko gisee, voilà maa ngi muñ, maa ngi def lu nekk, waaye daal vraiment gars yi sonal nañ ma quoi. Waaw, loolu day am, xam nga école boo ci demee dafay am koo xam ne moom la ñuy gën a yab ci école bi. Voilà, nga xam ni loolu waa ji day dem ba xam ni moom école bi vraiment niñ ko singalee, niñ koy toppee, li ñuy wax ci moom dafay def problème ci moom. Moo tax xaritam bi nga xam ne moom la jàpp ne xaritam keus la, daanaka mu koy wax ay vie privée mag ya ci aju, da ci waxtaan ak moom ci man nan nga gisee ñii liñ may wax, te man daanaka liñ may wax man dara laa ci gëmut, waaye chaque jour saa su nekk dañ koy booyal si sama nopp yi, te vraiment loolu man sonn naa ci, maar naa ci, nan laa war a def, dama ko wax suñu monsieur wala ma wax ko sama papa, wala man nan laa war a def. Xarit bi ñu ci waxtaan. Voilà, xarit bi ni ko loolu yëpp bu ko def. Voilà, waaw, xarit bi nag dugal ko ci beneen gaam, ne ko yow comme xale nga te yaa ngi dégg lu nekk, te ku nekk xam ne sa papa yow la am, te sa papa mi ngi nekk ak sa tante, léegi ëllëg sa tante mën naa am foofu doom sax, wala seen papa gaañu, voilà yaa ma gën a xam. Loolu yëpp dafay mat di sóor, comme xale nga te yow daanaka voilà yaa ngi jàng. Léegi man comme ñu ngi lay wax ne sa papa dafay sacrifice ak ya ci aju, te ngaa jéem a sacrifice. Xam nga nag chaque jour foofu tamit war nañ fi bàyyi xel, mooy xam nga papa day jeexantal ci doom, moo tax di def lu baax am solo. Loo gis sa doom yi di ko def, am ku ko ci def rek, la nga daan def xalaatal bu baax fi nga jaar yow mi papaam, parce que maanaam doom day jeexantal ci papaam, maanaam doom day jeexantal ci papaam. Dafa am yu bari yoo xam ne papaam bu ko daan def, doom yi bu baree dana am koo xam ne dana def la papaam daan def, kenn mënu ci dara. Voilà, moo tax booy bu amee fit rek bëgg a sacrifice rek, kon loolu ñu koy waxal dëgg la, kan papa ji daa sacrifice, ndax booy bi dafa am fit fi muy jànge, fi mu toll ci buntu àdduna di jàng, xale yi influencé nañ ko ba ma ngay dem di wuti ay sacrifice pour mën a am xaalis, pour mën a dem ak boppam. Kon loolu ak jeexantal la. Kon liñ koy wax ci papam lu am la, moo tax bàyyi day jeexantal ci doom, moo tax papa lépp lu muy def rek doomam wala doomam yi dana am kenn koo xam lam doon def ba muy voilà am 18 ans wala ba muy am voilà fit woowu mu amoon, lam na sañoon a def, lam naroon a def, dana am doom yi kenn ku ko ci jël. Voilà, moo tax doom dafay jeexantal ci baayam. Gis nga kon booy baa ngi noonu, xarit yi dugal nañ ko ci sacrifice, léegi dañuy seeti sëriñ boo xam dana leen mën a defal sacrifice. Voilà, loolu nekk loo xam ne nii gis nga ko kon daanaka kon li gars yi doon wax di ko waxal kan mi ngi nuru, mi ngi bëgg a nuru dëgg. Voilà, ndax gis nga xale bi bi mu ànd ak xarit yi, xarit yi tamit wax dëgg Yàlla jaaxal nañ ma trop, nan lañ def ba xam paa bii di def ay sacrifice ba mën a influencer booy bi, ba mën a jël booy bi di ko yóbbu foofu noonu pour mu defal ko ay sacrifice ak liñ am ci ay at. Mais xale yi léegi sax xam nga dañoo rëy bët, te xale yi léegi dañoo bëgg a teel a sotti te demagun fenn, te teel a sotti moom demagoo fenn moom, ah teel koo wuute dong moo ciy tegu. Waaye xale yi léegi teel nañu bëgg xaalis, voilà, te ñemewun ab coona. Moo tax fu nu gisee lu yomb rek dañ ciy daal di bëgg a dugg. Mais sacrifice yombul, ndax lañ lay tegal yëpp, voilà, bu fekkee nit nga te jullit dëgg nga, doo ko nangoo def. Mais nag nañuy moytu ko yooyu yëpp, ndax yooyu yëpp dara baaxu ci. Voilà, kan nga gis ne voilà xar yi dugal nañ ko ci loolu noonu, ñu ngi koy yóbbu ci benn sëriñ pour mu def sacrifice. Voilà, loolu yëpp nag gis nga ànd ak xarit boo xam da ngay jàpp ni kii sa xarit la, fekk ci ay musiba naaru laa lay dugal. Gis nga ko bi ñu ñëwee ci kër gi paa bi nekk, fekk nañ mos taal fa benn sondeel, xarit yi ñëw nañ, dugg nañ, wala yëglu nañ, waaye kenn yëngoogul. Waaye nga gis ni rek ba tey li may wax rek ci xarit boo xam ne xarit keus la, ndax xarit keus Da lay génne ci ay métit ak i musiba ak loo xam ne dafay jëm sa kaw ak loo xam ne da la ko waroon a nëbbal mu nëbbal la ko. Loolu mooy xarit. Waaye xarit boo xam ne chaque jour saa su nekk mi ngi lay dugal ci ay tojaange, voilà, mi ngi lay dugal ci ay musiba yoo xam ne nii, voilà, boo ci duggee ba lab ca nag mu rocceeku ndànk bàyyi la fa tanal la ñaw. Man xamoon nga ni dama laa bëggoon a yàqal rek waaye du ma sab xarit. Moo tax xarit dafa mat a settantal ndax xarit yombut. Waaye jamono yi léegi ji moom xarit moom daanaka dañ koo yombal ba nga xam ne nii, mais xarit yombul. Voilà, xarit ay sa jafe-jafe jafe-jafeem la. Voilà, say mbon mbon dala koy nëbbal. Gis ngeen ko, mu ngi noonu. Paa baa ngi noonu, paa bi nga xam ne moom day def ay sacrifice. Boo bëggee ay sacrifice, moom ay bëtam da koo takk. Voilà, moom ay bëtam mënoo koo gis. Ay bëtam mënoo koo gis. Voilà, comme moom ay bëtam mënoo koo gis, dafay takk bët yi. Ndax voilà, bu fekkee da ngaa ñëw, boo waxee sa soxla leen lu ci nekk rek li nga wax, boo ci bëggee alal dina la tegal sart yi leen lu ci nekk nu muy demee. Soo nungee loolu aywa xayrun, soo ko nanguwul nga dem mu dem. Voilà, nga xam ne kon ñoom fekkiwun kenn. Voilà, ku am sa alal, voilà, bay bànneexu la tax nga am ko, yow yaa ko xam. Ndax dalaa jaral nga dem ci nit, voilà, mu defal loola ay sacrifice nga def ko ba am ci sa alal di gundaandaat, ndax àdduna ji jeex jii, ndax loolu jar na ko. Moo tax ñoom duñ fekk kenn, voilà, ñoom kay yaa leen di fekk si ñoom. Moo tax ñoom noonu rek lañ ci mën a jàngate. Voilà, xale bi di Kaba mi ngi koy wax ni ko voilà, man de alalu àdduna laa bëgg. Voilà, jamono yi toll nii moom xaalis képp lay gis. Voilà, damaa bëgg a noos, bëgg a voilà gundaandaat, bëgg a am ci kër yu rafet yeeg jongame yeeg yooyu noonu nga xam ne ni. Voilà, paa bi ne ko ah, loolu de mën naa nekk, waaye nag daa am lu muy jar, daa am looy jënd si te daa am lu muy jar. Mun ko waa sa bët yi nag, mu ne ko man nii laay doxee. Voilà, nii laay doxee. Mu ne ko nag danaa la wutal sacrifice bi nga bëgg, waaye xamal ni sacrifice bi moom da nga ko am, da nga am alal, da nga am lépp, waaye bala ngaa faatu da nga gumba. Moo waral ma takk sama bët yii. Da nga gumba ba maanaam dootoo xam fooy jaar, te ci biir gumba gi lafañ man la cee dab. Mu ne ko yaa ngi ànd ak sa beneen xarit, léegi waxal li nga bëgg ci alal ñu defal la ko. Léegi wax naa la sart yi mooy da nga gumba bala ngaa faatu, te da nga lafañ, te doom joo am maanaam ñu ci baree bari danañ gumba. Ah, loolu nag moom doy na waar. Te am na ñoo xam ne nii alalu àdduna jaral na leen ko, ndax sacrifice boo taxawee pour am alal, gis ku la ko mën a defal dala koy jaral. Lenn rek moo la mën a dimbali, mooy Yàlla dimbali la ci coobare boppam, jàppale la. Wala nga am baay boo xam ne lu baax rek ci la doon dox, wala yaay joo xam ne ci lu baax rek la nekkoon. Yooyu boo ci naree dugg, liggéeyu ndey bu foofu lay feeñee, wala sa liggéeyu baay, sa barke baay. Waaye bu fekkee yooyu yëpp amoo ci dara nag, da nga ciy dugg xuus ci. Voilà, bu ko defee nag nga indil sa bopp problème, indil sa bopp ay jafe-jafe. Bu ëllëgee nag gis nga ko, paa bi takkal na ko morso bu xong bi nga xam ne ni moom la takkoon. Morso bu xong bi nag bu ko takkalee ba pare, ndax bala mu la koo takkal da ngay nangu lim la wax ba pare. Boo nangoo nag mu door la koo takkal. Boo ko takkee nag, voilà, ba sart yëpp li muy wax lépp def ko ba pare, après da koy tekki nag. Léegi nag nga daati dem, boo demee dugg ci ab liggéey, liggéey boo dugg rek macha Allah day sotti. Voilà, xaalis bi day walwali, la la koy jox sax doo ko xam. Xam nga ñii ay junne la ñuy jëfandikoo ak ay rab yoo xam ne daanaka loolu moo leen ne voilà dimbali. Moo tax sacrifice doy waar. Mën na laa booleeg rab woo xam ne sax, wala mu boole la ak junne joo xam ne sax, voilà, mais dafay am yoo xam ni moom dootoo ko man. Voilà, ndax yenn sellal yi dëgg dootoo ko man. Kon lii nekk li nga xam ne nii nit ñi war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Xale bi gis nga ko ak baayam, xale bi gis nga ko ak ñi nga xam ne danoo wax ni ay xaritam lañ. Nga xam ne kon xarit ci jamono bii nañ koy settantal bu baax, ndax lii yëpp xarit bee ko ci dugal. Ndax xarit bu fekkoon ku baax la, da koy bàyyi rek mu nekk ci école bi, lépp lu ko waaye wax rek mënu ko muñal, lii day jeex, lii léegi nga passé ko nekk ci leneen. Waaye fexe na rek ba orienté ko, ba influencé ko, ba dugal ko ci mbirum sëriñ. Tam moom mii kat du ko paawee ne ko ndax yow it da ngay wut ay sacrifice, dana ko déedéet, man moom soxlawu ma. Kon mu xam ne kon nga xam ne kan xarit bi moo ko ëpp am xel.
Ndax ñoom ñaara fa ànd. Bi mu ko defalee paa bi mu ko defalee ba pare, dana ko: "Ndax yow da ngaa bëgg?" Mu ne ko: "Bëgguma." Léegi nag gis nga moo xarit bi nag bi ñu dellu see ci kër gi, voilà, gis nga Kaba mi ngi wan xarit bi ginnaaw. Nee na ko du mu nee na ko: "Man sa waay, li ma dugg moom baa wóor na. Ah, dugg naa ba pare te mënatumaa dellu ginnaaw." Mu ne ko: "Non, baax na." Mu ne ko: "Ah, bu ëllëgee de lu ma ci fekk rek xamal ne ñun ñaar ñoo koy bokk." Mu ne ko: "Déet, ñun koy duñ ko bokk, ndax paa bi li ma la wax leer na. Man bi ma laajee nee naa jëluma. Yow da ngaa bëgg alal te man bëgguma alal." Kon nga gis ni voilà, jamono boobu noonu sax daa waroon a reculer waat, xam ni kenn kii du xaritam. Ab xarit kay, wax dëgg Yàlla, bu nekkee ay xarit kay, kenn ku ci nekk kay li nga dugg, bu nekkee lu baax kay yow da nga ciy dugg, waaye lim nekkul lu baax. Moo tax kon am na xarit yoo xam ne nii dañ lay yàqal, waaye duñ say xarit pour yàqal la, pour sa yoon gàllankoor ñu iñaane la dafay am. Moo tax nag Kaba xam na ko, gis nga ko moo xarit ba tey. Kaba nag loolu mooy problème, ñu ngi ciy waxtaan. Nee na ko: "Dugal nga ma ci loo xam ne nag gis naa ne nag wax dëgg Yàlla maa ngi commencé am xaalis, ndax génn naa sama kër papa, loué naa fii ci appartement fii ngeen ma fekk tey. Waaye na ngeen xam ne rek chaque jour, saa su nekk rek, lépp lu ma am wala lépp lu ma dinañ ko bokk, danaa ko bokk ak yéen." Waaye ba tey xaritam dinaan ko: "Non, man daal wax dëgg Yàlla man xaalis boobu sax garaawul. Voilà, man daal damaa bëggoon rek comme yow yaa bëggoon am nga xaalis, yow daal garaawul, yow loo mën a defal ñun moom garaawul, toppewul la dara, sa xaalis bi la neexee lu la neex defal. Comme yow da ngaa bëgg a noos, léegi dem nga def sacrifice. Voilà, léegi aywa." Léegi nag mu ne ko: "Man sama pap mooy sama problème. Léegi aywa, nan laa ko mën a wax?" Mu ne ko bëgg ko wax. Voilà, léegi gis nga ko ba mu tëddee ba guddi nag mi ngi commencé di nag amaat yeneen dimension yoo xam ne ni ak yeneen i gént yoo xam ne ni mu ngi koy dikkal. Parfois dafay tiit, dafay am lu muy gis loo xam ne ni vraiment chaque jour day tudd turam bu tëddee ba guddi. Voilà, xam nga loolu yëpp tamit daf ciy am, ndax bari na ci ñoo xam ne seen alal buñ la waxee coono yi ñuy daj bu guddee li ñuy daj, wala buñ duggee ci seen ruq boo xam ne ni voilà lañ fay daj, lañ fay jànkoonteel, voilà, doo ko mën a xam. Moo tax dañuy dem ba après ñoom dañuy rëccu ni démb tey doon ko def. Voilà, kon dara boo ci dugg, bala nga ci dugg na nga ko xam bu baax a baax a baax. Àdduna bi dafa pëccoxoo te dafay yàqu, te nit ñi alalu àdduna daf leen a jaral lu nekk. Kan loolu nañ ciy bàyyi xel. Moo tax Kaba mi tey jii mu ngi ni coono bi muy dund. Voilà, waa gis nga Kaba nag, gis nga papa ma ngi noonu, moom gëj na gis doomam sax, waaye après papa ji day faatu. Voilà, léegi comme li ko xaritam boobu waxoon nag, comme gëj na gis doomam, doomam ñëwatut ci kër gi te bëggoon na koo gis dénk ko, waaye gis nga ko après day faatu. Léegi après tante jim takkoon nag day mujj doonu alal ji. Waaye nga gis ne rek kon léegi foofu dañuy laaj ñi yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy topp, mooy alal ji bu ko voilà tante ji doonee ak doomam jooju mu am. Léegi alal ji nga xam da koo sacrifice woon, alal jooju dafay nekk alal ju lew ci moom wala dafay xaram ci moom ba tey? Voilà, loolu yëpp voilà dañ koy laaj yéen ñi nga xam yéen a ngi ci commentaire yi, bu ko defee ngeen ñëw ci. Voilà, doom ji nag dafa def sacrifice comme papaam ni mu ko defee woon. Voilà, loolu nag liñ ci mën a jàngate mooy doom dafay jeexantal ci baay. Voilà, baay bi lu mu daan def rek ci ay jamonoom rek dana am doom yoo xam ne kenn dana ci jël di def la mu daan def, te du ci mooy dara, du ci mooy lu toll ni tarfata lay ni, te nam ko daan defee noonu la koy defee. Kan doomam ji def sacrifice nii, voilà, nag xam ni kon lu mu doon la ci papam. Moo tax lu waaye di def rek na def lu baax, lu baax rek mooy jik doomu jullit. Alalu àdduna jëru ko, lu mu bari bari dañuy dem bàyyi ko fi. Sacrifice mooy lan? Voilà, di la laaj loo xam ne nii daanaka voilà, ak di la tegal ay sart yoo xam da lay leer ni ñooñu la lay tegal caaxaanoon ci, ndax ñoom ci ay rab la ñuy jëfandikoo ak i junne yooyu moo nekk ci ñoom. Kon nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax, te ñooñu dañuy dund te dafa am lu leen di dundal. Kon mbirum sacrifice nañ ciy génn, baaxul. Voilà, kon foofu la ñuy yem ba beneen yoon.